Loolu la ko.
Bon, présentement on est avec Pape Gora Sarr. Seen waa kër ñoo ñu yóbbante, nee nañ ñoom saabu bu nekk ci kër gi day réer.
Loolu moom bu ma ko def moom, loolu moom bu ma ko def man.
Fooy def saabu yi?
Saabu yi daa set nag, te aw ma jabar.
Waaw.
Nañ koy def ci biir rek.
Am na lu ma ciy def.
Doo ñu ko wax.
Te loolu barki yonent bi, mag mu koy def. Am na mag yoo xam ne ñu ngi tëdd ba xaaja guddi di ko def.
Di jëli saabu yi.
Ah, xanaa da ngaa bëgg wax damay mballu.
Bon, présentement ñu ngi nii déglu, waaye doo leen déglu. Bon, présentement ñu ngi nii ci match tiktokeur yi, match bi nga xamante ni tiktokeur yi ñoo ko woote ne seen biir. Waaye nii taxaw ci banc bi, boo gisee gars yi titulaire wu, c'est parce que nee na ñoom dañoo gaaw a daanu, moo tax kenn du leen titulaire. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Bon, présentement ñu ngi nii taxaw ak Abdoulaye. Abdoulaye, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Abdoulaye, fooy dugal saabu yi?
Saabu? Non, vas-y. Là.
Fooy dugal saabu yi?
Non, man.
Les savons.
Non, man, moi j'utilise pas de savon, gel douche laa utiliser.
Mais présentement ñu ngi taxaw ak Ndioufay, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee na ñoom dañuy tëdd ba xaaju guddi saabu yi di réer. Ndioufay, fooy dugal saabu yi?
Non, saabu yi, c'est que man benn maire moo ma tooñ, ndax ma mës a sarax saabu, ne ma bu ko sangoo, bu ci sëlmu, mais xamal leneen loo ci def.
Léegi yow loo ci def?
Am na lu ma ciy def.
Doo ñu ko wax.
Te loolu
Ñu ngi taxaw ak Sempane, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu bi di réer. Sempane, fooy dugal saabu yi?
Gëwma loolu. Saabu yi, xaj yu nekk suñu koñ. Ay ñoom Robert ñoo koy jaawale ak tàngal di ko màcc. Waaw, ndax suñu koñ daa am ay xaj yu màcc tàngal.
Mais nan la nit di utiliser saabu?
Ah, damaa xam. Man de saabu de pour sangu laa ko xam.
Loolu la ko.
Bon, présentement on est avec Pape Gora Sarr. Seen waa kër ñoo ñu yóbbante, nee na ñoom saabu bu nekk ci kër gi day réer.
Loolu moom bu ma ko def moom, loolu moom bu ma ko def man. Bu ma tayle de, bu ma tayle.
Seen waa kër ñoo ñe saabu yi day réer.
Déet, suñu waa kër yi nii. Suñu waa kër yi nii waxuñ dara. Waaw, man saabu ñuul bi laay sangoo. Waaw.
Ok, présentement ñu ngi nii taxaw ak El Bachir.
Bachir, yëngalal seen digg. Gën gën.
Kës kës.
Bachir, yëngalal seen digg. May ma ko, may ñu ko, may ñu ko.
Duma la ko may. Tey duma la ko nday may.
Bon, présentement ñu ngi nii taxaw ak Bachir. Seen waa kër ñoo ñu yóbbante, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Fooy dugal saabu yi?
Ah, xanaa da ngaa bëgg wax damay mballu.
Mais seen waa kër ñoo ñu yóbbante, nee nañ ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Fooy dugal saabu yi?
Dañuy toog ba guddi.
Saabu yi di réer, fooy dugal saabu yi?
Saa loolu mooy la na di. Non, du réer.
Doo utiliser saabu yi? Doo ko sangee xaj yi?
Non.
Ah Moussa, kaay yee ñëwal nii, bul génne ñooñu. Moussa, la moo tax nga bëgg ruux yow? Inde trois nga ruux Duudu. Yow inde trois nga ruux Duudu.
Doo bàyyi sama bëgg bi
Mais la moo tax ngay ruux Duudu? La moo tax ngay ruux Duudu?
Lan laa def?
Yow Duudu dañuy gis da nga koy ruux rek.
Loolu aspirateur moo ko jàppoon de. Loolu loo leen foogoon.
La moo ko jàppoon?
Aspirateur.
Nga Ah, la laa wax?
Ah, waxal wax ji. La moo réer?
Ay saabu.
Saabu. Saabu laa amee wala?
Waaw. Foo koy dugal?
Xaw ma fu mu jaar, est-ce que du ma ko lekk?
Waaye nee na boo reeree saabu di nga dee de.
Ah, doy na waar daal. Waaw.
Nee na daal saabu yi doo ko utiliser. Ñoom nee nañ saabu yi dañu toog ba xaaju saabu di réer.
Dama koy sangoo rek, dama koy sangoo rek. Waaw. Waaw, parfois nag lu mënul ñàkk du ñàkk. Waaw.
Lu mënul ñàkk.
Parfois nga jaarale ko feneen. Waaw.
Comme fan?
Fi mu war a jaar rek.
Autoroute à péage wala?
Waaw, wax jur yegg dafa ko moom. Waa Télé Sénégal xam nañ li may wax.
Barki yonent bi, mag mu koy def. Am na mag yoo xam ne ñu ngi tëdd ba xaaja guddi di ko def.
Di jëli saabu yi.
Ci saw.
Dafa hémorroïde. Nañ maa ngi koo jàppale ko, ah, dafa hémorroïde, nañ maa ngi koo jàppale ko, moo tax ñëwul tey.
Saabu yi ñu la joxoon foo ko def?
Booy dégg nga, sama kër man omo laay sangoo, bàyyi li ngay def nag ah.
Laa doon sangoo, mais yar naa ay saabu yoo xam dama koy garder au cas où.
Au cas où lan?
Au cas où fa laa yam.
Am na ñoom ñeneen dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer.
Non, saabu lan? Saabu def lan?
Ah, moo ma jaaxal.
Astafurlah, astafurlah, wala ba dox wax kii gars yooyu di def yooyu.
Non, ah, gars yi seen waa kër daal ñoo ñu yónnee message nee la boo leen demee ngeen laajoon Abdoul question boobu, saabu yi réer ci kër gi bëri na.
Ah non, loolu kon da nga juum, du suñu kër de.
Du yow?
Du man. Du man, da nga juum, da nga juum.
Tànn chic du yow?
Non, j'en suis sûr, c'est pas moi, c'est pas moi.
Moom dafa mel ni maillot bi nga sol, ñoom ñooy à jamais les premiers de.
Wallaay, à jamais les premiers. Marseille.
Waaw, droit au but.
Mais présentement ñu ngi ni taxaw ak Mamadou. Mamadou, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee nañ ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Moom moo fooy dugal saabu yi?
Moom saabu yi saa yow tamit question boobu noonu yeewu na de. Saabu bu réer guddi ci yow fa la war a mën a dugg rek.
Waaw, moo ma jaaxal.
Ah.
Loolu laa lay laaj parce que seen waa kër ñoo ñu yónnee message bi.
Est-ce que doo ko laaj jëndax yi ci kër gi?
Moo tax nga ruux ko.
Waaw, aspirateur moo ko jàppoon.
Mais ba ñu ñëw Doudou dafa ñëw yónnee message, nee na saabu kër gi yëpp da nga koy réeral, fa ngay dugal saabu yi?
Surtout guddi gi, surtout
guddi gi. Moussa, fooy dugal? Waxal la fi ngay dugal saabu yi. Ta Doudou moo ne saabu yi day réer rek.
Ah.
Saabu bu mu jënd mu réer.
Waaw, moom de daa doon sangee xaj yi.
Xaj yi.
Billahi.
La moo tax ngeen taamu xaj yi yéen?
Ah waaw, xaj yi dañuy day garder gaale bi.
Léegi saabu yi xaj bi nga koy sangee?
Waaw, mu laa koy sangee de.
Chaque guddi?
Non, chaque matin fajarment bi noonu.
Man de ñëw ma pour football ah. Sama cerax laa indaale, mooy loolu. Joueur yaa ngi nii, wax la ñoom.
Kooku moom dafa gaaw a daanu. Dafa gaaw a daanu booy bi.
Dama ñëw décorer rek, bokkuma si. Ma ne bokkuma si, dama ñëw pour décorer nii rek.
Non, xaw ma lay wax sax, xaw ma luy loolu. Xaw ma luy loolu.
Banc bi la ñuy décorer noonu, affaire yooyu noonu quoi.
Décoration nii rek.
Neexal ko rek.
Dama daanu si terrain bi lay wax nii.
Waaw.
Kuñ taakale nga daanu. Waaw, logique. Daanu waaw.
Non, man du ma daanu, man joueur la.
Non, daanu amu fi. Daanu amu fi de, ñun bàyyi nañ daanu. Yàgg na.
Tout court, tout court.
Tout court rek, tout court.
Ah. Non, boy bi.
Bon, waxoon naa la dinañ ñëw ah.
Waaw.
Ça veut dire que Télé Sénégal sera là.
Waaw.
Mais kontaan.
Yéen moom loo leen wax da ngeen koy def, kontaan naa trop. Barki yonent bi.
Yéen a gagné.
Ñoo gagné kay 3-2. Grand joueur nga am fii.
Mais saabu yi réer seen kër yi, foo koy dugal? Daanu bi nga gaaw daanu jaaxal na nit ñi de.
Gaaw daanu meen.
Waaw.
Ah de, sëñ bi juum nga de. Gaaw daanu.
Non, gaaw daanu depuis sànq ba léegi yaa ngi daanu.
Te du la.
Waaw, depuis sànq ba léegi yaa
Kii lay filmé ci boppam moo nekk nit ku baax, moo tax question bi bu ñëwee du ma bett.
Non, dañoo gis match bi yëpp. Bon, présentement ñu ngi ni taxaw ak Bilal, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Bilal, fooy dugal saabu yi?
Saabu yi nan?
Waaw.
Man du ma sangoo saabu. Déedéet. Heureusement ba Yàlla dimbali na ba du ma sangoo saabu.
Mais lan mooy réeral saabu yi?
Saabu yan?
Saabu yi réer seen kër yi.
Man sama kër saabu di amu fa. Déedéet, ay gel la fa am.
Ay gel.
Waaw.
Gel yan ba yow, yan gel ngay faral di
Non, xaw ma nag de, parce que sama jabar moo may jëndal lool. Am naa jabar. Dama di kilifa soñ bi, damay wax, del wax ñuy nit, del wax ñuy.
Kañ nga am jabar?
Non, yàgg na loolu, sama vie privée la.
Est-ce que xam nga dama la fan?
Non, bul wax loolu.
Barki Yàlla dama la fan.
Bilaay, man maa la gën a fa. Maa la wax loolu. Bilaay yow.
Mais présentement ñu ngi ni taxaw ak Wemba. Wemba, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee nañu ñoom dañuy toog ba xaaju gi duñ gis saabu yi. Wemba, fooy dugal saabu yi?
Saa fa laa koy dugal. Mooy bu mu wax loolu waaye. Damay sang xaj bi.
Yow daal da ngay jël saabu yi di ko saaboo rek.
Non, laaj ko jinax yi ci kër gi. Laaj ko jinax yi ci kër gi.
Non, dañuy wax rek fooy dugal saabu yi rek, ah, c'est entre hommes quoi en fait. Waaw.
Saabu. Mais léegi yow la moo tax nga tànn saabu? Lu tax tànnoo ay Ideal Skin, affaire yooyu noonu?
Ah, yooyu tamit am na ci.
Waaw, ay Ideal Skin yow.
Ak ban?
Non, man boobu rek laa xam quoi personnellement.
Mais saabu yee, yeneen saabu yi doo ko jëlee woon?
Non, ñu nekk ci traditionnel bi, ñu ngi ci karité bi.
On est avec.
It Just BM.
Mais présentement ñu ngi nii ak it xam it lan, it lan.
BM rek.
It BM, seen waa kër ñooñu ne ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. It, fooy dugal saabu yi?
Bizarrement, sànq ba tey question yi graaw ngay posé.
Kër mi nekk si seen David daf maa yónnee message sànq.
Waaw.
Nee na Babacar, seen saabu kër dañuy toog ba xaaju guddi saabu gi di réer.
Saa li nga wax ni yéema na de, man sama gaal du ma sangoo saabu, omo laay sangoo.
Non, fa ngay waaw, saabu yi foo koy dugal?
Saabu bi. Man du ma sangoo, sama gaal amul saabu, omo rek lañ yor.
Non, sama gu jigéen moo ñu ne Babacar, saabu yi dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer.
Loolu fausse information la, sama mag bu jigéen naa ko porté plainte. Loolu fausse information la, du dëgg de.
Doo utiliser saabu yi?
Man sa lu may doyee saabu, omo laay sangoo, nga may wax ay waxu saabu.
Moo saabu.
Déedéet, xaw ma loolu, man xale laa xamit. 17 ans laa am, dama nekk si carrière, loolu xaw ma ko.
Doo saabu, c'est sûr que doo saabu.
Man ni du ma saabu. Du ma xëbal. Du ma xëbal.
Saabu yi fooy dugal saabu yi?
Damay sang xaj bi.
Non, saabu yi toog ba xaaju guddi di réer, seen waa kër ñoo ñu yóbbante loolu.
Ci xaj ñoo la yóbbante yooyu.
Nee nañ Wemba ñoom dañuy saabu daal day manqué kër ga moom.
Day manqué kër gi, lu mu wax léegi.
Ah, mais fooy dugal saabu yi?
Damay raxas xaj bi, damay sang xaj bi. Damay sang xaj bi.
Nooy sangee xaj bi?
Ah ah, xam nga rek xaj dafa soxla soin quoi, xalal léegi saabu yi xam nga sang xaj yi dafa soxla saabu yu bëri quoi.
Foog nga koy xëpp rek.
Da nga koy xëpp ci saa.
Donc naan ko nii, léegi naa ko nii, léegi bu jeex, xam nga saabu c'est inutilisable ndax xaj moo ko laal. Te waa gaal yi dañuy julli genre yooyu. Da ngay sànni saabu yi lee. Loolu fa demee nag.
Man Junior Boy Sicap.
Présentement ñu ngi ni taxaw ak Junior Boy Sicap, seen waa kër ñoo ñu yónni, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer, du xam Junior fa.
Pour la da ngay wax garaaw na de.
Ah Junior, fooy dugal saabu yi guddi?
Non, man du ma def yooyu, man yaaram laa.
Nu ma doo def loolu, doo def lan? Mais saabu pour lan la?
Sangu.
Waaw, doo sangu.
Ak lan? Sangu. Xëbal sangu wala raxas. Waaw, ak lan?
Doo def Ah, yaa ne doo def yooyu.
Xam nga loolu laa xam. Yu du ma ko def.
Lan nga dul def ko?
Non, saabu. Gannaaw li ngay wax. Bàyyi loolu waay.
Sànq ñëw nga fay waxu daanu, fii nga ñëwaat ma wax saabu, mais saabu, waaw, saabu pour lan? Saabu pour sangu la, dama koy sango.
Waaw, ñoom nee nañ toog ba xaaju guddi saabu yi di manqué ci kër gi, dañuy yeew duñu gis saabu, saabu buñ jënd duñ ko gis.
Non, c'est que man su may sango, est-ce que du parfois damay bomb ba ay 10, su si xajee 20, su si xajee ma bomb. Waaw.
Loolu pour yow loolu nga koy def.
Waaw. Waaw, loolu la, saabu pour loolu la, pour sangu wala pour fóot, genre loolu mooy, waaw, loolu mooy, loolu la ñuy utiliser saabu quoi.
Huile de ricin ak huile d'amande douce, affaire yooyu noonu xam nga.
Ñu nekk ci lan?
Traditionnel bi.
Léegi ñu nekk ci professionnalisme, ñoom ci lan la ñu nekk?
Ah.
Ci professionnel.
Loolu moom huile yi la, huile yi, huile yooyu noonu, xam nga ay Durex.
Non.
Waaw, yu kawe yooyu.
Ay Durex.
Waaw.
Ay Santex.
Non, Santex moom loolu saabu la. Sa xam-xam des na de. Te yaa may interviewé. Yow normalement yaa ma war a ëpp xam-xam. Yow mii yaa ma war a.
Seen waa kër ñooñu yónnee nañ saabu bi day manqué daal, man loolu lañ ma ci wax. Nee na yow da ngay jël, dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di manqué.
Waaw, man moom xaw ma ku la wax loolu suñu kër de, waaye saabu moom du fa manqué. Ñun bañ nañ ba gel douche la ñuy utiliser. Xamuñ luy saabu quoi.
Dañuy kii. Dañuy fay.
Da ngeen di fay. Yéen a ña fay nii.
Ñu naan beneen équipe tiktokeur Albabul Xayri.
Bon, présentement ñu ngi ni taxaw ak Mbaye. Mbaye moom nee na ci TikTok bi lay nekk di xool xale jigéen yu gën a mool mu leen di doxaan foofu.
Waaw, man maa ko wax de. Non, maa ko wax, man su ma gisee moom damay jël moom. Waaw, damay xewlu comme ñëpp. Mais nag waaw, man Baye Fall laa quoi. Man damay daw quoi, damay daw. Damay jaayante, damay jaayante.
Di ñëw. Mais yow da ngay góolu nii.
Damay góol Non, dama fecc ci camp yi.
Est-ce que doo fecc ci camp yi?
Tey fecc amul, tey match moom. Te di ngeen gis Milo ak beneen facette ak beneen affaire boo xamante ne du danse ak la mën.
Mais présentement ñu ngi taxaw ak Milo. Milo moom neen benn problème la am, seen saabu kër yëpp guddi da koy réer. Fooy def saabu yi?
Saabu yi daa seet nag, te aw ma jabar.
Waaw.
Nañ koy def ci biir.
Ñu ngi ni taxaw ak Momo. Momo, seen waa kër ñoo ñu yóbbante, nee nañ ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Momo, fooy dugal saabu yi?
Man saabu laa ma fenn de, laa ma saabu de.
Momo, doo saabu?
Non, ma saabu.
Ah Momo, seen waa kër ñoo ñu ne saabu yi day réer sa xaaju guddi.
Non, du ma saabu, du ma saabu.
Kon ñoom saabu yi fan lay dugg? Yow kuy jël saabu yi?
Ah, maa xam, kañe yi la. Kañe yi la, kañe yi.
Yow soxloo saabu yi?
Non, soxla ma saabu moom.
Daana sûr que soxloo saabu yi.
Non.